Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info, xabaar yi bëccëg gi, dal leen ak jàmm. La ca gën a fees di benn ponk di li nga xamante ne moo di màggalu Tuuba, nga xam ne ñëpp a ngi koy waajal, mu war a jëm suba. Leneen ci ay xibaar di xibaaru tàggat yaram, ki nga xamante ne moo di Bouna Sarr wax na gannaaw opération bi nga xamante ne defal nañ ko. Loolee lépp dinañ ko yaatal ci biir xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Jërë ngeen jëf. La ca gën a fes ci màggalu Tuuba gi nga xamante ne ñu ngi koy waajal ci jamono ji, nga xam ne ku nekk ma ngay xalaf xalaf ngir jëm fële ca Tuuba, nga xam ni embouteillage yi ba tey ji ma ngay gën di wéy, la ko dale ca tronçon bu Dakar ba jëm ci Touba, naka noonu ci APS yoon ba ca Kébémer ak yoon yëpp xat. La ko waral moo di lan? Màggalu Sëriñ Bamba gi nga xamante ni ca la ñu jëm, muy ca suba, ndaxte lu toll ci ay junni junni ay nit ñoo nekk ci tali bi, naka noonu ci ay oto yoo nga xamante ni ña nga war a wàcc jëmale ca fële ca Touba. Leneen di xibaaru tàggat yaram, gannaaw opération moom ki nga xamante ni moo di Bouna Sarr, tey jii génn na wax na, nee na kat ci lettre boo xamante ni bind na ko, nee na kat man moom fi ne nii am naa tan, waaye maa ngi leen di yëgal ci ak tiis daal moo di ni man mi weer ci kanam du ma mën a tee football, naka noonu Coupe du monde ga nga xamante ni man mi nar naa ko tardé. Nekk na loo xamante ne lu tiis la ci man mi ci li nga xamante ne ca la jëm, mu di Coupe du monde. Gannaaw moom Bouna Sarr, ñu ko doon fàttali ci ni démb lañ ko doon defal li nga xamante ne moo di opération, gannaaw ba nga xamante ne amoon na blessure boo xamante ne tax na ñu war koo opéré ci wàllum tendon, taxoon mu doon ko subir démb. Waaye démb ba mu doon moo ñu yaakaaroon na ne dina amus tan, waaye daal terewul lu mat weer lañ ko digal ngir mu toog ca. Lii nga xamante ne nag moo ci yaatuwaatee ci leneen ci xibaar moo di ca Assemblée nationale, gannaaw coow la ak yëpp rek, vote yi mujj nañ ko amal ca na nga xamante ne noonu la waree. Lii moo nekkoon li fi gënoon a fës ci ay xibaar. Ñi ngi leen di sant bu baax ci ànd gi, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah ci yeneen xibaar. Bloc d'information bi day wéy, lépp loo xamante ni xibaar urgent la dinañ leen ko indi ci biir Tas Info. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu ko boole. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.